Salaamaaleykum ami internet de la 2A Sénégal TV, ñu dikkati ak yéen ci xibaar yi. Tey nag ñu xëyee ki nga xam ne ni mooy Diégouy Diop, ancienne directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire. Mu ñuy xamal ne que tey jii ci talaata ji 11 heures dafa wuy ji, war a wuy ji fi nga xam ne ni mooy dikk. Waaye moom Diégouy Diop mag ñay xamal ne que jotul benn convocation bu officiel bu jugee ca fa nga xam ne ni mooy dikk. Waaye moom ca boppam moo jël initiative, maanaam ab dogalam, pour dem wuy ji ki nga xam ne mooy commissaire de la DIC, après ba nga xamee ni fësal nañ ab dossier ba nga xam ne ni concerné na ko ci moom ci boppam, mu jël ab dogalam dem wuy ji pour leeral. 6 at ca bopp ba CNRA, ki nga xam ne nii mooy Babacar Diagne, président du Conseil national de régulation de l'audiovisuel, mag ñee xamal ab jeextal ak mandaam démb ca 30 septembre 2024. Suñu delloo ci langum politique ga, législative 2024 yi, li ñu waykat bi di naan li xeeñ lan la li xeeñ, li nga xam ne nii mooy coalition yu mag yi nga xam ne nii xam nañ leen ci langum politique gi, ñoom ñëpp nag dañoo mànkoo booloo dafa benn say li nga xam ne nii formé pour intercoalition, lépp pour taxaw temb jàkkaarloog parti Pastef bi. Ña nga xam ne nii mooy coalition Takku Wallu Sénégal ak coalition Sàmm Sa Kàddu ak coalition Jàmm ak Njëriñ, ñoom ñëpp ñoo booloo formé li nga xam ne nii mooy ab intercoalition. Waaye loolu yëpp pour maximiser li nga xam ne nii mooy seen ak chance pour taxaw temb jàkkaarloo ak ñi nga xam ne nii mooy waa parti Pastef de Ousmane Sonko. Xibaari bitim réew, ña ñuy xamal ab opération terrestre d'Israël au Liban, maanaam ay image ak ay photo di ñu ko wan ca biir nag. Ña ngi xamal nekk l'armée israélienne bii nii day wàcc li nga xam ne mooy jéggi frontière libanaise yi, gannaaw ab xibaar ba nga xam ne nii ñi ko siiwal mooy Washington Post. Ca biir nag ña ngi xamal ki nga xam ne nii mooy Israël ma ngay dëbb li njaam une opération terrestre limitée au Liban. Ca Iran nag ña ngay weddi li nga xam ne nii mooy ab promesse de cessez-le-feu par les Occidentaux. Ka nga xam ne nii nag mooy le président iranien Massoud, moom nag ma ngay wone ab naqaram jëme ci ñi nga xam ne nii mooy américains yi, waaye tamit européens yi, gannaaw ba ñu waatee ne dañuy arrêté lépp, dakkal lépp li nga xam ne nii ab cessez-le-feu la ci fi nga xam ne mooy Gaza. Xibaaru tàggat yaram yi, waa FIFA nag ña ngi ñuy yëgal ab grosse suspension ca ka nga xam ne nii mooy Samuel Eto'o mi nga xam ne moo nekk ca boppu fédération camerounaise de football, ki nga xam ne nii mooy ancien attaquant du FC Barcelone et de l'Inter. Ña ngi xamal ne waa FIFA dañoo rëkk ndiggam gannaaw ab xiiroo ak ŋaayoo ba nga xam ne nii am na ko ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk politique ba ca dëkkam. Waa FIFA nag rafetlu wuñ doxalin boobu noonu ba tax ñu sanctionné. Làmb ja nag, ki nga xam ne nii mooy Max Margan ma ngay xamle que ne ñu bari dañuy naan ki nga xam ne mooy Siteu mënul daan ki nga xam ne nii mooy Modou Lo, waaye ma ngay xamle nag ni que kii di Siteu xale la, toll ci digg dooleem, moom moo ñuy won ba xam am na kàttan gi wala amul kàttan boobu noonu pour daan ki nga xam ne nii mooy Modou.